Bu ñuy doxaan si lu ne dinga ko dégg. I love you baby, my sweet si my lady. Yaa ma gënal sama ndey ak sama baay be. Sukuram jebalu jooy lu ne ñu def ko. Bu ñuy doxaan si lu ne dinga ko dégg. I love you baby, my sweet si my lady. Yaa ma gënal sama ndey ak sama baay be. Sukuram jebalu jooy lu ne dinañ ko def. Li ma metti ba tax ma soppi jikko. Def ni ma mel ba noppi ñi fes. Nelawal ma ma yeewu gën a sadik. Góoru tax jigéen soo ko léegi. Jël paaka jam ko sama digg xol. Bàyyi fa la gët boo xam ne du deñ. Nelawal ma ma yeewu gën a sadik. Góoru tax jigéen soo ko léegi. Ñaata yoon la ma wax love you, my baby? Ñaata yoon la ma wax loolu? Xale bi le moom, li Yàlla xam doy na. Daf ma gëlëmal ci mbëggeel tuute des mu rëy ma. Xale bi le moom dafa ne daf ma love. Ndekete lépp lu mu la ma sa wax fen la. Xale bi le xamal ma ni ne ma sama lépp ay. Xale bi le soppi na. Su ma ko romboon ci mbedd bi le def. Bu la góor toppatee ne la bëgg naa la, xamal ko xol dafa oyof, bëgguma nga gaañ ma. Bu la góor toppatee ne la bëgg naa la, laaj ko bëgg na gis papam di toroxale yaayam. Bu ñuy doxaan si lu ne dinga ko dégg. I love you baby, my sweet si my lady. Yaa ma gënal sama
Voilà, salaamaaleykum ñi ñuy seetaan à travers Renndo FM Mbour. Maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di amaat mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen ci seen télévision Renndo TV. Ndeysaan, di bëggee tamit di ziar sama réalisateur, sama caméraman Thiat, di nuyu tamit moo junior bi nga xam ne moo nekk ci régie bi, di ko jaajëfal, di am contentement. Tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Ndaje. Ndeysaan, tey nag ñëw fii ci fi nga xam ne mooy centre de culture Woré Gueye, daje fekk ki nga xam ne mooy Ndeye Dib, nekk ci kenn ci ñi nga xamante ni mooy marraine yi ñu tuddee ko bés bu rëy bi nga xamante ni moom la ñu xewle fii tey. Du ñu def lu rek tàllal ko suñu micro, waxtaan ak moom, mu wax li nga xamante ni moom la yëg ci bés bi tey, ak ndeysaan nan la def ak collaboration ak centre de culture Woré Gueye ba ñu war kaa mën a tuddee bés. Soxna Ndeye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Waaw, ñu ngi lay laaj rek sa collaboration ak ki nga xam ne mooy Mansour, ak tey ba ñu la tuddee bés bi, lan nga yëg?
Ah, Mansour moom sama mag la, yaa ma gën a xam, daf ma bëgg trop. Waaw, man ba ma ko waxee sax dama ko gëmee ma ko tamit, te école bi tamit macha Allah, yaa ma gën a xam, dama mënul wax nag.
Waa, sa li ñu lay laaj rek, comme mënoo wax, nga jéem a débrouiller tuuti rek, wax ci Mansour, wax tamit ci ki nga xam ni, wax tamit ci li nga xam ne mooy école bi nga xam yor na ko.
Waaw, Mansour moom ku baax la moom, wax dëgg fa neex Yàlla, bëgg ñu bëgg mbokkam, wax dëgg fa neex Yàlla. Bu ko neexoon mu xeeb ma jox ko keneen, mais tamit defu ko, dafa ñëw ba ci famille bi mu tànn ma daal ma koy jox. Man tamit ma rafetlu ko trop, ñëw mu woo ma ci bésam bi, ma ñëw wuyu si ko tamit, ma koy remercier vraiment ndax moom ku baax la. Waaw, bëgg ma trop.
Lan ngay wax élèves yi nga xam ne ñooy jàng fii ñëw?
Ah, xanaa ñu gën a góorgóorlu rek, passé fii demaat feneen, mën a ubbi seen atelier, mën a liggéey. Te instant bi moom, wax dëgg fa neex Yàlla moom, gis naa li ñu def rafet na, yaa ma gën a xam, nice trop.
Lan ngay wax Mbour ak autorités yi nga xamante ne ñu ngi fi, ñu war a mën a jàppale Mansour te jàppale wuñ ko? Lan nga leen di wax? Ban message nga leen di lancer?
Ah, xanaa ñu dimbali ko rek, ndax instant bi mooy loolu, ñu mën a yokk affaire yi, yaa ma gën a xam.
Waaw, mais ñu koy jaajëfal, di ko kontaane bu baax a baax moom Ndeye Dib, kenn la woon ci parrain yi, ci marraine yi. Ndeysaan, ñu tudde woon ko bés bi, mu doon bés boo xamante ne nii Mansour cofu ko, def na ci lépp loo xam ne war na ko def, tuddee ko ay nit, luye ay baasam, luye sonorisation, xale yi défilé théâtre, ndeysaan, jot seen ay diplôme. Ba tey rek dañuy continuer, ma daal di wëri beneen ki nga xam ne mooy parrain, ñu daal di ko tàllaat suñu micro, mu daal di waxaat ci turu ki nga xamante ni moo ko yónni wala moom.
Soxna si, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm baax.
Tur bi ak sant bi?
Maa ngi tudd Ndeye Diallo.
Ah, yow lan nga ci bés bi?
Ah, maa fi teewal parrain bi muy sam papa.
Sa papa nu mu tudd?
Abdoulaye Diallo, mécanicien.
Abdoulaye Diallo mécanicien, moom nga fi teewal.
Waaw.
Lan ngay wax Mansour ak lan la la sa papa Abdoulaye Diallo yónni ci Mansour, ak lan ngay wax élèves yi nga xam ne ñoo ngi jàng fii ñaw ci biir école bi?
Kontaan naa si ñoom trop, kontaan tamit sama teewaay ak élèves yi aussi, maa ngi kontaan ci ñoom baax baax. Waaw, ndax man élève laa comme ñoom, formation laay def tamit comme ñoom. Maa ngi kontaan bu baax tamit ci Mansour, ci parrain bi parrainé sam papa, di ko wax ne tamit sam papa kontaan trop ci parrain bi, moo tax ma ànd sama rakk yi ñu daal di ñëw. Kontaan nañ trop franchement daal, ñaax élèves yi ñu gën a góorgóorlu baax baax.
Ñaax élèves yi ñu gën a góorgóorlu bu baax. Ñeneen ñi ma bëgg nga ñaax leen mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi te war a jàppale Mansour.
Ah, ñooñu dañoo war a ñëw jàppale si Mansour, muy autorité yi ba si maire dafa war a ñëw jàppale Mansour bu baax a baax. War nañoo jàppale ko, ñu jàppale ko ci ay machine, ndax élèves yi nañ soxla loolu.
Dama bëgg nga jàkkaarloog sama caméra fii, bu ko defee maire di la gis, autorité yi di la gis, xam ni yow mi li ngay wax nii ci xol la jóge te da ngaa bëgg mu duggaat ci xol, ñu ñëw jàppale Mansour.
Li may wax ni dama koo dund bu baax, ndax man élève laa comme ñoom, formation laay def comme ñoom nii. Damaa bëgg maire bi mu jàppale centre formation yi comme Mansour mi, mu jàppale ko bu baax a baax, may ko ay machine, may ko ay machine, wutal ko tam place bu gën a yaatu bi, parce que fii dafa xat, mu wutal ko bu gën a yaatu bi. Ñu ngi ko koy ñaan, monsieur le maire, boo ñu déggee, ñoo ngi la koy ñaan nga may ñu ko.
Ok, di ko jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci moom. Monsieur le maire, si boo ko déggee, ndeysaan, man it boo ma déggee, li ma lay ñaan rek mooy nga ñëw jàppale Mansour, ndax ndaw la boo xamante ne mu ngi ci dëkk bi di daan dooleem, ndaw la boo xamante ne mu ngi ci dëkk bi, ndeysaan, di liggéey te Yàlla rek tax, di jàppale ay xale, di jël ay xottu saaku ciment di ko def ay tissu, xale yi di ci jàng ñaw, di jàng dagg, di jàng lépp fii ci diwaanu Mbour. Li ma bëgg rek mooy autorités yi nekk Mbour nañu gëstu jeune bu mel ni Mansour, ñu jàppale ko, ndax lii bokk na ci loo xamante ni day créer emploi. Ba tey rek, sama caméraman Thiat, da ngay ànd ak man rek mu wëri kenn rek ci ñi nga xam ne mooy élèves yi, bàyyeeguma la.
Mesdames et messieurs, avant tout d'abord, je tenais à vous présenter mes salutations les plus sincères.
Teel micro bi, micro bi. Aj ko. Maman, ajal micro bi.
Tout en commençant par le chef de l'établissement, à l'Orient, Madame Ndiaye. De ce fait, pour ceux qui ne me connaissent pas, je me nomme Ndeye Aminou, élève en première année. Ainsi, nous sommes là aujourd'hui pour vous faire part de la cérémonie de remise de diplôme d'État organisée par les élèves de l'établissement. En effet, malgré les péripéties de la vie, malgré les péripéties de la vie, telles que la pandémie de la Covid-19, je veux dire coronavirus, nous étions toujours motivés par nos braves parents et nos infatigables professeurs pour aboutir à la réussite. Et pour finir, nous remercions l'ensemble du corps professoral et l'administration tout en rendant grâce à Dieu de nous avoir permis de commencer et de terminer l'année en beauté. Je vous remercie.
Mille merci, mille merci. Vos applaudissements, s'il vous plaît. Ndeysaan, kooku mooy xale bi nga xam ne li mu wax ba nee na may ma tuuti. Merci. Donc xale bi, ndeysaan, ñu tënk ko ci wolof rek, nee na muy gërëm yéen ñëpp seen teewaay, rafetlu na ko bu baax a baax, mais di gërëm ñi nga xam ne ñoo leen fi yor depuis un bon moment, ku ci mel ni Mansour Aïdara di def liggéey bu mucc mucc ayib, nekk golden boy, nekk koo xam ne liggéeyam, ndeysaan, benn at, ñaari at, ñetteel ba ngay seen nga jot say diplôme. Donc loolu jar na tàcc bu baax a baax a baax. Suñ jógee ci loolu, nee naa leen culture dafa bokk ci ñun, cosaan dafa bokk ci ñun. Donc xale yi, nee naa leen nekkul jàng ñaw kese la ñuy def, mais dafa am loo xam ne leen ñu ngi koy yëngu ci wet ga. Donc ñi nga xam ne ñoo yëngu si cosaan bi nañ préparé. Nee naa leen tey ngeen gis fi ay jongoma VIP dëggantaan.
Tey ngeen gis fi ay xale yoo xam ne seen rafetaay jéggi na dayoo. Wante mbokk yi, dama bëgg képp koo xam ne da nga bëgg li nga bëgg rek, faaw nga bëgg li mu bëgg, ndax yéen ñii, ndeysaan, yéen ñi nga xam ne da ngeen jomba ñaawul te teew fi, ndeysaan, amuñu seen fay. Puisque louer bâche yomb na, mais louer chaise aussi yomb na, wante louer nit, yaakaar naa kenn mësu kaa def. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu bëgg ngeen sa tàcc seen bopp bu baax a baax encore une fois. Aca cosaan ñu egsi. Kumba Jatara moo fi teewal Halpulaar. Ana ñi nga xam ne ñooy pël yi? Ndeysaan, ñi nga xam ne ñoom rafet dañ kaa jël ne duñ si may kenn. Ñi nga xam ne seen mbaaxaay daa jéggi dayo, ndeysaan, ñoom ñooy Halpulaar yi. Su may wax si ñoom damay kontaan déggantaan. Kumba Jatara se prépare, l'incontournable Kumba Jatara, la dame de fer. Elle est belle, elle est sublime, mais précieuse et généreuse. Ñu ba ma bëgg ñu tàcc ko bu baax a baax, Kumba Jatara. Ndeysaan. Elle se nomme Kumba Jatara. Ndeysaan. Waay, tàcc leen waay. Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Avancez. Avancez. Doxal. Avancez, avancez.
Donc c'est toujours Kumba Jatara.
Le meilleur photographe de sa génération. Su photo bu rafet ndeysaan. Toujours les derniers. Ndeysaan. C'est le Sénégal toujours. Nous sommes toujours avec les Blinders. Nous sommes toujours avec les Blinders. Maximum de bruit pour les Blinders aussi. C'est le Sénégal qui gagne. C'est ça, nous sommes toujours avec les Lébou. Ndax séeréer yi dama leen bëgg dëggantaan, man loo séeréer yi dëggantaan. Ana ku bëgg séeréer yi? Maximum de bruit pour les séeréer. Maximum de bruit pour les séeréer encore une fois. Elle se nomme avant tout, balaa may wax dara, dama li tegal ki war a ñëw. Rokhaya Sène moo di tur ba. Nee naa leen Sène Demba Thiali ndeysaan, elle est belle. Waaye ngir Yàlla déglu leen ma tuuti. Su ma meree ba mer damay jël beneen fois. Su ma meree ba mer dama naan Mamadou Mouhamed Ndiaye moo fii ñëw. Su ma meree ba mer dama naan jërë ngeen jëf. Kon moytu leen l'incontournable Coulibaly Massassi mooy wax. Nee naa leen je suis le roi des rois. Bu leen neexee ngeen tàccu ma bu baax a baax a baax. Nee naa leen elle est belle, elle est magnifique, elle est sublime, elle est classique, elle est pétillante, elle est précieuse, mais aussi généreuse. Elle se nomme Rokhaya ndeysaan, Rokhaya Sène, Sène Demba Thiali ndeysaan. Waaw waaw.
Tamit def na lu rafet ndeysaan. Xoolal ma Ndey Dib ndeysaan, su reetaanee ngeen gis ndeysaan ba ñëwee weex total ndeysaan. Merci Ndey Dib. Ak ki nga xam ne mooy Abdou Dieng ndeysaan, war a jot diplôme am. Donc ñu liggéey si 3 at yoo xam ne ñu ngi fii di xuuslu ndeysaan, boole lu leen neex ak lu leen naqari ndeysaan, ba tey ñu libéré ko. Bu fi jógee bu ko neexee ubbi atelier, bu fi jógee bu ko neexee def lu ko neex, ndax jot na diplôme ndeysaan. C'est le travail paye ndeysaan. Ñu tàccu Abdou Dieng bu baax a baax a baax. Ndeysaan, ñu ne Abdou Dieng ci wàllum ba ñuy évaluer xale yi moo ci jël premier. Loolu c'est à saluer, ñu tàccu ko bu baax a baax. Abdou Dieng moo jël premier bi, merci. Wante ki ci topp ndeysaan mooy kan? Ma ne ko Elimane, moom tamit nekk ndaanaanu ndaanaan yi, ba ñuy évaluer xale yi moom moo ci topp ndeysaan, moo jël deuxième. C'est extra. Buur déggantaan lay dox tompong tompong, elle se nomme Mama wala ñu ne Fatoumata Dieng. Dieng Sala woy ndee ndeysaan, kooku moo dagg li nga xam ne mooy quatrième place bi ndeysaan. Ndeysaan kooku kontaan na ndeysaan, moo fi teewal ki nga xam ne mooy kan? Ndeye Mati ndeysaan, la dame de fer. Xale bi ni muy liggéeyee noonu la yoroo ndeysaan, moo tax ma dippee ko la tigresse de sa génération. Kooku mooy Bintu Diouf, Diouf a ñoxo bay Samba borom gaaña ndeysaan. Nee naa leen lim sol nii moo ko ñëw, 3 at kese nga fi def. Xanaa Mansour jar na delloo njukkal bu baax a baax. Wax leen jërëjëf Mansour ñu gis. Pour Dieynaba Sadio. Sama balanta ndeysaan, nee nañ nga ree sourire que du bonheur.
Sëñ bi, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Tur bi ak sant bi?
Man Elimane Ngom.
Elimane Ngom, élève nga wala professeur nga wala secrétaire wala lan nga ci école bi?
Non, élève troisième année laa quoi.
Élève troisième année, ça veut dire que da nga jot sa diplôme.
Waaw.
Lan ngay wax xale yi bëgg a jàng ñaw, ak lan ngay wax sa patron Mansour, ak lan ngay wax ñi nga xamante ne ñu ngi première année fii ci centre bi?
Non, dama koy njëkkee si Mansour, ndax Mansour amuñu fayam. Taxawoon nañu nu ñu war a taxawee, jàngal ñu ba ñu mokkal suñu métier. Te mun nañoo wax ne tey lu ñu am moom la, te lu ñu xam tamit moom la. Ñu amuñu fayam, ndax ku ñëw jàngal la métier moom amoo loo ko fayee. Di wax tamit ñi fi nekk, di leen di ñaax rek, di leen gën a conseillé, xam ne liggéey bi yombul, yombul, yomb na. Boo fi nekkee concentré, bëgg liggéey bi rek, liggéey kese indi la fi, dégg nga liggéey. Ñi fi bëgg a ñëw tamit, boo fi ñëwee fii yaatu na, liggéey bi am na, lépp am na fi. Mansour kum jiite tey bu yàggee dinañ la jiital, ndax moom kum jiite dafa te teg ci oyof tamit, yemale boppam comme ñëpp tamit, bëgg liggéey bi, di la gunge ci liggéey bi. Boo nekkee say morom tamit bëgg avancer, lépp looy dégg tamit muy méttitu xol bu ko jàpp, ndax xamal ne boo nekkee ay nit di liggéey, lu nekk ci moom ci biir, mais muñ moytu maandu moo lay avancer loo ci lu bëri. École jàng moom yomb na yombut, mais soo demee tamit bu am diplôme lii tamit du dara, xam ko tamit gën a jàng ji tamit, ndax tamit doo ko am tamit taxaw, ndax boo taxawee tamit moom tamit da lay daw tamit.
Bi nga amee sa diplôme tey, bi nga ci jotee, lan nga yëg?
Non, kontaan na, am naa contentement bu baax a baax, am naa contentement, ndax man bi may ñëw fii man moom rek laa visé woon ne moom laa jël si, te Yàlla def na tey tamit am naa ko. Maa ngi koy sant Yàlla bu baax, di leen ci sant bu baax, aw ma seen fay yéen tamit, gis naa seen taxawaay bu baax a baax a baax.
Diplôme bi loo ci fas yéenee def?
Non, diplôme bi dañuy jàngiwaat ba si kanam rek, ba xam-xam bi gën a dugg, ñu xool lu ñu war a def après.
Doo dem ubbi ji atelier?
Non, nañ daa jàngaat ba si kanam rek.
Kon merci, di ko jaajëfal caat. Ba tey ñu daal di jàll ci sama beneen ndaanaan bi. Ku xool li mu ñëw xam ni kii tey ndeysaan pare na bés bi. Waaw, sama waa ji mu ngi xugale ko waat di defar waat. Tey ndaanaan la, jëlal ma ko ci kaw ba ci suuf. Waaw, sa waay tey pare na bés bi, sañse na ba mu baax ndeysaan. Gis naa ko sànq ba léegi mu ngi défilé di dugg di génn. Kon nii mu def nii rek ndeysaan, na ñëpp def noonu. Ni may def rek daal di ko bàyyi mu daal di nuyoo, wax turam ak santam ndeysaan, ak moom tamit wax ma professeur la wala élève la wala lu mu doon ci biir école bi.
Waaw, man avant tout maa ngi leen nuyuwaat yéen ñëpp. Waaw, njëkk nuyoo bi nag maa ngi koy njëkkee ci yéen, parce que ba ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw fii ngir firndeel li nga xamante ni moo nekk suñu liggéey. Kon ñu ngi leen ciy sant bu baax avant tout. Waaw, ma delluwaat nuyoo ki nga xamante ni mooy borom formation bi di Adama Ndiaye. Moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, parce que ginnaaw Yàlla ak yonent bi moom tamit jàpp na ci bu baax. Suñu teewaay fii nii nag Mansour moo ko waral, ndax Mansour mën naa ne man ak moom dañoo yàgg lool, ndax de yaakaar naa depuis ba may gën a nekk booy ba léegi man ak moom ñooy ànd. Waaw, may nekk élève nag, musul nag def lenn loo xamante ne dina ma naqari. Saa su ne daf may jàppee comme raqam boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Kon saa su ne kon dama koy sant bu baax. Tey su ma demee tam ba teew fii nii moom moo tax, ànd ak ñi nga xamante ne ñooy samay xarit. Waaw, nekk ak moom mi nga xam ne maa ngi moom tey ji ñu xam jël si suñu diplôme tey. Waaw, ñu nekk samay xarit loolu tamit macha Allah, ñu àndandoo nekk fi nekkin bu rafet tamit nag moom. Formation bi nag.
Moom maa ngi leen di ñaanal ak képp koo xamante ni yaa ngi fi ak yaa koo xamante ni yaa ngi fiy jéem a fas yéene daal nekk si, maa ngi lay ñaanal bu baax aussi tamit lépp loo xamante ni fas yéene nga ko daal ci centre formation bi mu àgg ak jàmm, parce que ñun bés bi rek lañ doon xaar, muy li nga xamante ni mooy suñu wàllu diplôme, remise des diplômes bii nga xam ne léegi dem si kontaan tey journée bi maanaam dama cee kontaan lool, barki Serigne Saliou Mbacké. Waaw, kontaan naa ci loolu tey di sant ki nga xamante ni mooy sama patron Mansour, parce que ko moom fay mën naa ni sax du sama patron, dama naan man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Saa su ne loolu laay firndeel, ndax tey jii ba mu fi ñëw boobu ma ngi fekk man maa ngi nekk élève, waaw, di jàng primaire, mais dama fi doon romb di fi romb, mais moom nag Yàlla def nag man ak moom dañoo yàgg. Mu fi rombee dem ba benn instant mu xam ne kat kii day yëngu ci wàllu art, ci la may jël fii may ñëw di fi def ay dessin, des fois mu koy dessiné ay modèle, di ko créer ay mode, di ko jox, ba Yàlla suñu borom dogal tey ma bàyyi jàng. Ba ma bàyyi jàng nag borom formation bi di Adama Ndiaye, moom tamit nekk nit koo xam ne ku yaatu la, ma ànd ak ki nga xam ne mooy sama mag ji di Mansour, tey ji mu indi ñu fi man ak ki nga xam ne mooy sama xarit bii di Elimane Ngom, ñu ànd nekkandoo fi nag, nekk fi nekkin bu rafet nag, dépp bu ba léegi nag ñaawul. Mën naa ni sax taxawuñu fi sax taxawaayu élève, dañ fay taxaw taxawaayu patron, ndax tey ji ku ñëw du xàmmee kan mooy fi patron, du xàmmee ni Mansour mooy patron, du xàmmee ni man maay patron, du xàmmee ni Elimane mooy patron, te ay élève lañ comme ñëpp nag, waaye dañ fay taxaw taxawaay boo xam ne mel nañu nag nekkuñu ay élèves. Élèves tamit nekk macha Allah tamit déggal ñu lool, fépp fu ñu leen taxawloo fa la ñuy taxaw, lu ñu leen def lool loolu la ñuy def, tamit jox ñu cër lool tamit. Am na si ñoo xam ne sax ñoo ñu féete mag, waaye dañ ñoo jox cëru grand frère, war na Serigne Saliou. Am na si ñoo xam ne damay jokk ak seen i jëkkër sax di leen firndeel kan ni kat ñoom ni dañoo nekk nit ñoo xam ne ay jàmbaar lañ, teg si tamit jox nañ nit cër, parce que élève moom boo doxee joxee nit cër rek, bu soobee suñu borom lépp loo bëgg rek danga koy am.
Waaw, lépp loo bëgg rek da nga koy am. Ci loolu laa lay laajee rek, ban message ngay lancé ñi nga xam ne mooy autorités yi nekk ci dëkk bi, ban message ngay lancé bonne volonté yi nga xam ne ñoo ngi ci biir dëkk bi, gis jeune bu mel ni Mansour ubbi lu mel nii di ci jàppale ay ndaw pour ñu am seen diplôme war a mën a génn dem liggéey, ban message nga leen di lancé?
Waaw, loolu moom ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ñoom li ma leen di lancé daal moo di di leen xamal tamit aussi maanaam ku mel ni Mansour yombul, parce que dafa nekk patron boo xamante ni tey jii boo ñëwoon fekk ko ci place bi da nga naan du patron bi, waaye bu liggéey jotee nag ngay doog a xam kan mooy patron bi. Yàlla xam na ko, parce que bu heure pause jotee day toog ak ñëpp kaf reetaan waxtaan ñëpp, ñëpp ñu bokk ànd marché, te moom tam mën naa la fuñ fépp fu ñuy dem ñoo fay ànd maam. Kon nekk na nit koo xam ne jar naa bàyyi ci dëkk. Moom nag li ma koy ñaanal daal moom mooy mu nekk nit koo xam ne day dem ba am ay centre formation yoo xamante ne te fépp fu mu mën di nekk nag ngëneel lay doon ci moom, parce que moom lépp lu mu am rek bëgg naa mu jik ko am ko nag te jigu la moom amul solo, waaye dama kaay ñaanal ngir Yàlla ak yonent bi, tibbee ko ci sama xol ngir jëmmi Serigne Saliou mi nga xamante ni tey ji ginnaaw Yàlla ak yonent bi moom laa yaakaar. Wër na Serigne Saliou Mbacke, maa ngi ko koy ñaanal si xol bi sedd guy nag laa ko ñaanal.
Jàppale bi ci dëkk bi, waa dëkk bi ngir ñu ñëw jàppale ko.
Waaw, moom bëgg naa incha Allahu rabbi képp koo xamante ni moom yaa ngi seetaan li nga xam ne mooy émission bi, ak képp koo xamante ni seetaanoo ko mais wala yaa ngi koy dégg wala yaa ngi gis formation bi, bëgg naa ko jàppale ko rek te Yàlla tax, parce que nekk na ndaw boo xamante ni yombul ci réew, yombul ci réew jël ay xale formé leen. Mën naa ne man 3 ans laa fi def, 3 ans, te mën naa ne sax 3 ans yi matul, mën naa ne matul sax 3 ans yi, mais tey ji bu ñu demee ba liggéey li nga xamante ni moom rafet na macha Allah ba ñëpp gis ko, tey jii di def loo xamante ne macha Allah tey ginnaaw Yàlla moom la. Man moom fépp fu ma dem dama koy ndamoo ni mooy sama patron, du ma mës a réyal sama bopp tamit ne nekk sama patron. Fépp fu ma mën a dem dama koy ndamoo ne mooy sama patron. Loolu moom maa ngi koy ñaanal bu baax, ñaan gi nag maa ngi koy njëkkee ci man, te aussi tam di leen ñaanal yéen tamit aussi.
Jaajëf.
Waaw.
Jaajëf, kontaane ko bu baax a baax. Kàddu yi rafet na, am na solo. Comme ni mu ko waxee rek, Mansour nee na leen facteur de développement la. Ndeysaan dafa créer centre de couture am, jël ay élèves ñuy liggéey fii, ndeysaan di am seen diplôme. Kon jaaru na ku ci am diplôme génn rek mën a am ci loo jàpp. May lancer appel autorités yi, di lancer appel bonne volonté yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, ñoo jàppale jeune bu mel ni Mansour ngir ndeysaan mu mën a mottali liggéeyam, mottali li nga xam ne mu ngi koy def. Sans plus tarder rek, ndeysaan Thiat, da nga may topp ba léegi rek, ñu daal di dem ndeysaan.
Marié bi ñu ne nga taxaw ndeysaan, elle est belle ndeysaan, xale bi rafet na ba si lool. Ndeysaan.
Saaku ciment boobu lañ ko liggéeyee ndeysaan. Ay saaku ciment lañ ko ba mu rafet ba ami couleur. Wante su ma demee ci marié bi lim sol nii, nee na sànq ak saaku. Xanaa xale ñoo ay dëggantaan. Ma bëgg ñu tàcc leen bu baax a baax a baax. Lii mooy prête-long. Nee na art dafa bokk suñu mbir. Nee na art dafa bokk suñu mbir. Wante ki tàggat xale yi bañ ay mooy kan? Ma ne ko Mansour Aïdara.
Sama rek, oh, xool leen fii.
Bu baax a baax aussi. Nee naa leen mbir mi dafa nar a ala doome. Lii mooy création, mais innovation égale solution. C'est toujours comme ça. Su ma kontaanee ba kontaan, damay changer sama voix ba ndeysaan dellu fële cosaan. Waaw. Merci.
Yaakaar naa ni li Olof Njaay di wax naan coow li, coow li, ndeysaan Mansour la, liw bi, liw bi, ngelaw li la. Ki waral mbir maa ngi nii. Olof Njaay day faral di wax naan lu yëngu lu ne, la ko yëngal moo ko ëpp doole. Tey nag maa ngi jàkkaarloo ki ñu naan Mansour, ndeysaan, nekk fii nii centre de couture Woré Gueye, nekk patron bi, nekk gérant bi, yor ay góor ak ay jigéen di leen jàngal ñaw ci façon bu doy waar. Du ma nag développé, dama koy bàyyi rek moom Mansour mu expliqué leen, bu ko defee ngeen mën a comprendre. Mansour, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, DJ Tafa.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Tey di la laaj rek, lan nga yëg tey ci sa bés bi? Lan nga yëg yow Mansour tey ci bés bi nga xamante ni organisé nga ko élèves yi ñuy jot seen diplôme?
Macha Allah, bésu tey moom dafa nekk loo xam ne bésu tey dama cee kontaan li lool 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 lool, parce que nekk na bés boo xam ne lu gën la ci man, parce que yeneen bés yu may faral di organiser yëpp, man ak borom école bi ñoo koy organiser. Waaye dama ne bii, dama ne borom école bi new fi, dinaa def le tout yu mu fi doon jotee organiser, bii nekk boo xam ne moom mooy jël number one ci li ñuy organiser. Mu ngi gis naa la nag affaire bi tegu na ci yoon, macha Allah. Di remercier ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee bés yëpp, ñëw nañ toog. Di remercier ki njëkk ki nga xam ne moom moo nekk lan muy commandant daaf bu Rendo FM. Ñu ngi koy remercier bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla. Télém bii mu yor ak rajo bii mu yor, yàlla na doon loo xam ne ay télé télé lay doon, doon télé ci télé yi number one, doon rajo yi tamit number one. Macha Allah, di leen ci kontaan bu baax baax, di ziar sama gérant bi, camarade bi Thiat, di la ziar yow DJ Tafa ak Ndeye Fatou mi nga xamoon ne ñëwoon na tamit teew, ñu ngi koy ziar bu baax, fàttewuñu kenn, fàttewuñu invitation yi ñëpp ñi nga xam ne defoon nañ fi teew. Di nuyu sama élèves yëpp nag yi fi nekk, parce que lii ñoom ñoo ma gunge tey ba programme bi mel nii, ñoo ma gunge tey ba programme bi mel nii. Comme ni ñu koy waxee rek, centre formation Woré Gueye moom mu ngi nii, inscrit bi 30 000 la, mensualité bi 7500 la, 3 ans lay durer, lundi ba vendredi la, 9 heures ngay dugg wàcc midi, ngoon gi nga dugg 15 heures wàcc 18 heures. Moom lañ fi, ñu ngi fiy jàngale coupe couture, styliste, ismulisme, modéliste ak cuub, moom lañ fiy jàngale. Képp ku fi ñëw moom gëm naa ne doo ko rëccu, parce que tey ñu doon def examen bi 10 personnes la ñoonu, waaye Yàlla def na sept personnes ñoo ci admis. Kon mu nekk loo xam ne lu jaar yoon la, lu tegu ci temps la. Ñu ngi ziar ñëpp, di leen ndokkalaat, di kontaan ci affaire yi.
To li ma gis xale yi sol ko ci saaku ciment ngeen ko créé, ñaw ko ba ñu mën koo sol.
Waaw, loolu kayitu ciment lañ jël di ko liggéey, parce que ñun moom la ñuy liggéeyee. Mariage bi nag ñu ngi ko defar lan, sànke lañ ko liggéey ak saaku suukar. Sànke lañ jël liggéeyal ko ko ba mu nice, parce que dañoo ne marié yi moom comme tubaab bi ni ñuy def robe bi blanc la ñuy def. Léegi ñu ne nañ jël sànke liggéey ko ci, te en même temps ci machine lañ ko liggéey, machine lañ koy ñëwee, comme machine gars yi téere di ñëwee, ci lañ ñëwee sànke.
Dañoo mos a jàkkaarloo man ak yow, nga xamal ma ni ndeysaan li ngay def tailleur yi duñu ko def. Li ngay créé tailleur yi duñu ko créé. Ma laajoon la foo teg loolu, am na loo ma ci waxoon. Dama lay bàyyi nga jàkkaarloo waa Rendo TV rek expliqué, bu ko defee gars yi mun a xam.
Dëgg la, maanaam soo déggee ma wax la loolu, atelier tailleur ak centre formation couture mënta doon benn, te du mës a doon benn, du mës a doon benn, parce que ñun culture bu ñuy liggéey, ñoom culture boobu duñ ko liggéeyee. Ñun balaa ñëw tracé dañ lay jëlal mesure, te suñu lay jëlal mesure duñ bàyyi fenn ci yow, lépp dañ koy jël. Fu mu leer na la carrément fii ñaw da cee war a pointé, dañ koy jël ci yow. Te suñuy dagg duñ ñëw rek dagg noonu, non non, parce que loolu erreur la. Balaa ñoo dagg dañuy jël suñu craie tracé ba pare ba mu leer nañu carrément li tegu na ci yoon, ñuy doog a dagg. Atelier tailleur nag moom ñoom ñu ngi may déglu, te en même temps tamit su nekkee tamit ñu ngi may seetaan tamit, ñoom xam nañ ko, ñoom dañuy ñëw rek dagg te duñ tracé, te loolu erreur la. Mën nga dagg te doo tracé, mu doon fët. Ñun nag dañoo yor méthode boo xam ne balaa ñoo liggéey dara dañuy dagg ba pare, dañuy tracé ba mu jaar yoon doo ko dagg. Tant que tracé wuñu duñ dagg. Bañ na ko dañuy jàngale tableau en même temps. Fii école bi soo fa ñëwee, comme ni ma la expliqué sànq, leçon lañ leen njëkk a jox, teg la ci yoon pour nga xam, ñu doog laa jàngal dagg. Su la jàngalee dagg ba pare, doog a jublu ci wàllum ñaw, parce que di nga gis ni ku nekk atelier tailleur 2 ans wala 3 ans du mën ñaw, du mën dagg, ñaw dong lay mën. Waaye fii nag moom un mois soo ko defee, ñaw ngay njëkk a mën ni dagg, ngay njëkk a mën ni ñaw. Ñun méthode boobu lañ yor, moom la ñuy liggéeyee. Tamit ñu koy wax lan méthode Sénégal, tamit ñu koy wax lan coupe styliste lañ koy liggéeyee. Te en même temps tamit ñu noonu loo xam ne tailleur coupe sur mesure lañ, newuñu tailleur civil Tailleur coupe sur mesure, tailleur complet lañ, bàyyiwuñu dara, lépp loo xalaat ci àdduna dañ koy liggéey.
Lan la Mansour di wax ñi nga xamante ni ñoom la tuddee woon bés bi ak ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan, doon ay autorité war a mën a jàppale Mansour?
Non, ñooñu moom maa ngi leen di déglu bu baax a baax, surtout autorités yi, parce que ku gis lii xam na ne carrément ñu ngi liggéey ci xale yi, parce que xale yi tey, képp ku ci am diplôme tey, dina la taxaw tey ba nga am sa métier bopp. Xale yi, képp ku ci am diplôme, ñuy am diplôme, kenn ku ci dina la taxaw ba nga am sa école bopp, yor sa gérant, gérer sa école bopp. Parce que tamit nga dajale ay ndaw, ay jigéen, lu ñu lay fay 7500 lañ lay fay chaque weer, jëriñul dara. Waaye def ñu ko lan tax Yàlla tax lañ ko def pour xale am métier.
Ñaata élèves nga yor ci école bi?
Maa ngi yor plus de 49 personnes ci élèves.
49 élèves, kenn ku ne 7500.
Kenn ku ne 7500.
Chaque at ñaata élèves ñooy génn?
Chaque at, ay année bee passé ni 6 personnes ñoo dem, 2019 6 personnes ñoo doon def examen, 3 am, 3 pertes. 2021 bi 10 personnes def, 7 at mi 3 pertes. Su neexee Yàlla yonent bi, chaque année ñoonu la ñuy jëflante gars yi, parce que chambre de métier bi bu nekk Thiès moom moo leen jox diplôme, te diplôme de état vrai lay nekk. Ñoom ñu ngi may déglu. Képp ku yor fi école te war a am diplôme, muy diplôme état, te jaaroo chambre de métier bu nekk Thiès, doo ko am.
État bu la joxee, chambre de métier bu nekk Thiès, bu ñu leen joxee seen diplôme, après dañ leen di seetaan ngeen dem, duñ am suivi wala du am suivi?
Ñoom dañoo am sécurité moom, dañuy wutal élèves yi ñuy liggéey, ñuy liggéey normal. Dañ leen di wut, ñuy wutal leen liggéey, en même temps ñu jël leen transféré leen ci école yi, ñuy jàngale, di am seen salaire normal. Chambre de métier bu nekk Thiès, ñoom loolu la ñuy jàppale élèves yi. Tam temps ñu ngi ci def ngëneel boo xam ne ngëneel bu doy waar la, muy lan? Dañuy jëlaale en même temps li nga xam ne mooy di yëkkati ay machine di ko jox ay cadeau pour élèves yi. Képp ko xam amul moyen, dañ lay jàppale ay matériel pour nga dem ba ubbi sa école, pour sa atelier, pour liggéey. Loolu tamit chambre de métier mu ngi ci taxaw di ci jàppale nit ñi, macha Allah. Di nuyu tamit ki nga xam ne tey mooy gérant, muy Moussa Fall, moom moo nekk gérant chambre de métier bi. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax, macha Allah, di kontaan ci moom tamit, macha Allah. Di ziar ñëpp. Invitation yu may ñi nga xam ne ñoom laay gërëm, moom laay tëjee. Ku ma ci tëjee, ku ci njëkk mooy commandant Daaf. Kooku moom du ma ko fàtte, parce que lii mu ma defal tey mënu ma ko fay. Di xamal gars yi, sama mbokku tailleur yi, lii émission Yendu Leen Ma la. Képp ku am émission, képp ku am looy publicité wala lépp loo bëgg ñu wane ko, jaareel ci Rendo mu wane la. Émission Wane Ma lañ la tudd, DJ Tafa moom moo koy gérer anteeg caat, macha Allah. Képp koo xam ne sama mbokku tailleur boo xam ne bëgg nga wane ma, wane say ñaw, bu wane sa xeetu liggéeykaay, ñëwal Rendo FM ñu jël la, wane la ci télé bi nga xam ne moom mooy Rendo FM.
Merci beaucoup.
Ñu ngi leen ziar bu baax a baax.
Ay ci kontaane ko bu baax a baax. Rendo TV la ak Rendo FM, seen émission Wane Ma ak DJ Tafa, sama réalisateur, sama caméraman Thiat, di ko kontaane, di kontaan ci bu baax a baax DJ moo mel ne ci régie bi, di ko jaajëfal bu baax a baax. Di leen wax ne rek képp koo xam ne rek bëgg nga ñu wane sa produit, wooteel ci 77 999 60 36, wooteel ci 77 999 60 36. Su ko defee, foo mën di nekk ak loo mën di liggéey fii ci diwaanu Mbour, seen émission Wane Ma dina la fa fekk, wane la ngay def. Kontaane leen, jaajëfal leen, moo jaajëf Thiat, jaajëf et toute l'équipe de Rendo FM, jaa ngeen jëf, merci beaucoup.
Ne dinga ko dégg. I love you baby, my sweetie, my lady. Yaa ma gënal sama ndey ak sama baay be.